Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen yi ngeen xam ne saa su nekk yéen a ngi bàyyi xel Ndar Fall TV, ñu ngi leen di ziarat bu baax a baax te di leen sant, di leen gërëm ci bàyyi xel gi. Image yi ngeen di gis nii nag, kooku mooy Serigne Cheikh Bintou Fall, di xalifa Serigne Modou Abdoulaye Fall Ndar. Te tey jii nga xam ne mooy ñetteelu fan ci weeru safar, mu nekk ci liggéey bi nga xamante ne bii Baye Fall yi baaxoo nañ di ko def saa su nekk, muy seetal dëkk bi nga xamante ne mooy Touba ngir waajtaayu màggal gi. Ci kaw loolu nag ci la Serigne Cheikh Jëmb Fall di maam Cheikh Ibrahima Fall te fii doon nemmeeku si liggéey bi, di seet si doomam, di seet si tamit njaboot gi. Mooy image yi ngeen di gis nii, Serigne Cheikh Bintou Fall di ko tàllal loxoom, Serigne bi di ko ñaanal, waaye tamit di ko sant, di ko gërëm ci liggéey bi nga xamante ni bi saa su nekk moo ngi ci, waaye tamit di bàyyi xel saa su nekk njaboot gi bu baax a baax a baax a baax. Mooy image yi ngeen di gis nii, sëriñ bi tàllal ko loxo yi, sëriñ baa ngi noonu, Serigne Cheikh Jëmb ngi noonu di Cheikh Ibrahima Fall. Gis ngeen noonu mi ngi jotale ay kàddoom, ñu di ko jotali mu jëm ci Serigne Cheikh Bintou Fall ak njabootu Serigne Modou Abdoulaye Fall Ndar gi. Mooy image yooyu ngeen gis. Waaw, Amin Fall ñaan na, sëriñ baa ngi noonu ñaan na, di Serigne Cheikh Jëmb Fall, xalif général des Baye Fall, doon ñaanal doomam taalibeem Serigne Cheikh Bintou Fall, waaye tamit di jotale ay kàddu yoo xam ne dafa jëm ci doomam jooju ngir taxawaay bi ak pësteef bi nga xamante ne saa su nekk mi ngi koy taxaw saa su nekk. Sëriñ baa ngi noonu nag, njaboot gi di saafonte ak moom, taalibe di saafonte ak moom, am mbégte bu baax a baax a baax ci nekk ci waar wi ba pare mu fekk si leen soññ, muy lu rëy. Serigne Talla Niang mi ngi noonu, moom Serigne Niang, Serigne Moussa Niang Koll, nga xamante ne kenn ku nekk xam na ko ci kër Serigne Abdoulaye Fall Ndar, ak jëwriñ yi nga xam ne ñoo fi nekk, Serigne Badou Diop ak magi taalibe yi fi nekk yëpp, ñoom it gis nga leen ñoo nekk ci liggéey bi, ñu ngi noonu di saafonte ak moom. Waaye rakkam tamit mi ngi feggoon ak moom di Serigne Mouhamadou Mamoun Fall, moom it dend ak Serigne Cheikh Bintou Fall, ànd ñuy saafonte ak seen waajur Serigne Cheikh Jëmb Fall. Gis ngeen toogaay baa ngi noonu. Waaw, saa su nekk rek dañuy jàng ak taalibe bu baax a baax a baax. Gis ngeen, waaw, sëriñ baa ngi noonu di nangu ñaan. Ci kaw noonu nag ci la sëriñ bi ñaane tamit daal di wàññeekuwaat nag jëm Mbàkke, wala jëm Mbàkke. Waaw, gis ngeen ko. Waaye ci dem gi muy dem ak saa su nekk taalibe gi war a jàng, ci la sëriñ bi joxe ndigal nee na ñëpp toog ba sëriñ bi dem ba gisatuñ ko, ndax mooy Cheikh Ibrahima Fall bu wér a wér. Waa gis ngeen ko noonu, oto yaa ngi noonu di dem, waaye gis ngeen sëriñ bi tamit di Serigne Cheikh Bintou Fall ba léegi dafa toog ngir wormal waajuram yi, waaye wormal ko ngir mooy Cheikh Ibrahima Fall bu wér a wér a wér. Waaw, gis ngeen ko, taalibe yaa ngi noonu toog ci ginnaaw sëriñ bi, oto yaa ngi noonu di dem. Kon gis ngeen ko, ñi ngi ñaan ci barke Cheikh Ibrahima Fall, Serigne Cheikh Jëmb Fall, suñu borom wéral ko, yàggal ko fi lool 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 te kàttanal ko. Waaye di ko ñaan tamit Serigne Cheikh Bintou Fall ak njabootu Cheikh Mamadou Abdoulaye Fall Ndar gépp, ak képp koo xam ne aju nga ci kër gi rek, ñi ngi la koy ñaanal, di wax ne yoon wi moom nii rek la, jëf jël la ak taalibe tamit saa su nekk dañuy xëy di ko jàng, ndax image bi koo gis xam ne lii ak taalibe la, ak taalibe la. Kon yàlla ñu sëriñ bi defal dégg ak topp rek ci barke Cheikh Ibrahima Fall, te lépp luñ ci wut suñu borom defal ñu ko, suñu borom yàggalaat fi lool Serigne Cheikh Bintou Fall ak njabootu Cheikh Mamadou Fall lépp. Ñu ngi leen di ziarat bu baax a baax te di leen jaajëfal ci bàyyi ngeen xel, bàyyi xel saa su nekk Ndar Fall TV. Jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.